Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu topp ci Almisbaahu TV, ñëwaat nañ beneen yoon ci sunu jotaayu Riyaadu Saalihiin. Tey ñu war a dal ci buntu al mubaadarati ilal xayraat, buntu njëkkalante ci ay yiw ak soññe ci yiw ak dëgmal ko, ànd ceeg nag dogu ak rafetal ko. Sunu borom tabaraka wa taala soññe ne ci téereem bi ne fastabiqul xayraat, nee na jëkkalante leen ci yu baax yi. Sunu borom dellu waxaat ni wasaari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawat wal ard uiddat lil muttaqin. Sunu borom ne njëkkalante leen ci jëm ci seen njéggalu borom tabaraka wa taala, ay njëkkalante leen am njéggal bu bàyyeekoo ci borom bi tabaraka wa taala. Te njéggal googu lu muy jur mooy ajjana joo xam ni yaatuwaayam mooy yaatuwaayu asamaan ak suuf yi boo ko boolee, Yàlla mi ngi ko waajalal ñi ragal Yàlla. Xadis yi ñëw ci bunt bi xadis yu bari la, dinañ ci doyloo yenn. Bokk na ci xadis bi njëkk ñëw ci bunt bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xadisu Abu Hurayra nee na baadiru bi amalin, jëkkalante leen ci jëf yu baax yi, ndax kat fitanan, ay fitnaa ngi ñëw, ka qitaa layli muslim, dafay mel ni ay dogitu guddi, mel ni ay lëndëmu guddi yoo xamante ni mooy dal xeet bi. Te fitna yooyu yi ci gën a tar mooy yusbihu rajulu muminan wa yumsi kaafiran, nit day xëy nekk ab jullit, balaa ngoon mu nekk yéefar. Mu mel ni dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax, mu ne wat ba tey wa yumsi muminan wa yusbihu kaafiran, léeg-léeg it mu gont nekk ab jullit waaye balaa bët set mu nekk ab yéefar. Mu ne yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya, dafay jël diineem jaayee ko li nga xamante ni moom mooy poñetu àdduna, poñetu àdduna lay jaayee li nga xam ne mooy diineem. Kon da ngay yëg ni sa diine kañ nga koy gën a mën a ñoŋal mooy mbete ba nga njëkkalante ci ay yiw di ci def sa kéem kàttan. Day tax sa diine gën laa ñor, day tax nga gën a jàpp sa diine, day tax sa diine doo ko mën a jëndeeg daray àdduna. Waaye boo sàgganee jëf yu baax yi doo am loolu nga xamante ni moom mooy sax sa diine. Te su boobaa mën ngaa jël sa diine nga xam ni mooy sa trésor àdduna ak àllaaxira, nga wëlbati ko jaayee ko lu doyadi ci àdduna. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Uqbatu ibnul Xaaris radiyallahu anhu mooy nettali, nee na dafa julli ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxtu tàkkusaan. Bi yonent sa salaam sëlmalee, yonent bi daal di jéggi nit ñi, waaxu ma ngay dem. Saxaaba yi xaw na noo jaaxle sax, ndax ni mu defee tey miinuñu ko ci moom. Bi mu ñëwee mu ne leen zakatu shay'an min tibrin indana, mu ne dama fàttaliku lenn loo xamante ni dañ ma ko dénkoon, wax ma naa ko jox mbooloo mi. Fa karihtu bi xismatihi, fa umirtu bi xismatihi, mu ne fa karihtu an yaxbasani, mu ne ma bañ loola nekk fa ba waxtu wi nga xamante ni waroon naa ko joxe paase, ma digle nañ ko séddale, nañ ko jox ña nga xamante ni ñoom ñoo ko moom, ndax loola ci saraxe la ak ci loo xamante ni def lu baax nit ki daf koy gaawe. Jaabir nettali na jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bés boobu nga xam ne mooy bés Uhud, mu ne leen arayta in qulta fa ayna ana, qaala fil janna. Keroog xare Uhud bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee kan moo pare pour songu tàmbali xare bi, Dañ koo laaj kenn ki ne ko: ndax su ma duggee ci xare bi, su ma faatoo, fu may nekk? Mu ne ko: aljanna. Waaja daal di sóobu ci xare bi, sànni tàndarma yam yoroon te yaakamti, daal di daanu ci xare bi, tàbbi dem aljanna. Abu Hurayra nettali na ba tey ci bunt bi, benn waay ñëw na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax yonent bi ne ko: ayu sadaqatin azam ajra? Ban sarax moo ëpp yiw? Yonent bi salaa sallam ne ko: an tasaddaq wa anta saxiixun saxiix taxsha alfaqra wa ta'mulu algana wala tumhil xatta ida balaqat alxulquum. Mu ne saraxe bi gën mooy sarax boo xam ni jamono ja ngay saraxe yaa ngi nekk ku wér céng, waaye yaa ngi nekk koo xamante ni it la ngay saraxe ku ko aajowoo nga, waaye nga sédd ko ñi nga xamante ni ñooy ñi ko gën a aajowoo. Te jamono jooju yaa ngi ragal ñàkk, waaye nga fexe ba joxe la nga yor, bañ ko yéexe ba keroog ngay nekk ci xar-xarle. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na keroog ba muy joxe drapeau ba, mu génnee benn jaasi ne leen: kan moo koy jël? Saxaaba yi ku ci nekk bëgg koo jël, waaye mu ne leen: man yaxuzuhu bi xaqi? Kan mooy jël jaasi bi ci àqam? Nit ña daal di taxaw. Abu Dujaana radiyallahu anhu nee na: ana axuzuhu bi xaqi, man maa koy jël jox ko àqam. Keroog Abu Dujaana bi mu jëlee jaasi bi, dafa dag lu bari ci bopp yéefar yi, ba keroog moom it muy daanu ci toolu xare bi. Kon lii lenn la ci di gaawtu jëf ju baax, ndax jëf ju baaxu tey kenn du ko xaare ëllëg, waaye jëf ju baax kenn du ko yéexe. Moo tax njëkkalante ci lu baax, loola dafa bokk ci soññe gi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam soññe na ko, Alquran soññe ko. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu may ñuy jiital yu baax yu bare bari, te luñ ci jiital mu nangu ko, te defal nu ko sunu misaanu xasanaat. Ñu taxawlu foofu ba ci beneen numéro, incha Allah, ñu gis ci beneen buntu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain.
بيت الولاية مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل